Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu ànd beeg Maken TV. At mu nekk nag, xam ngeen ne bu ñu toll ci 31 ci weerub décembre, njiitu réew mi dafay faral di jël kàddu ngir wax ak askan wi, muy son discours à la nation. Démb nag mu def ko, gannaaw bi tamit ñin Maken TV ñu wàcc ci télé bi ngir waxtaan ak askan wi. Ban jàngat la ñu am ci discours bi nga xamante ne njiitu réew mi def na ko ak projection yi nga xam ne def na ko tamit jëm ci wàllum koom-koomu réew mi, naka noonu itamit ci projet yi mu ne ci atum 2021 danañ ko tàmbali mbaa yenn yi pare. Wàcc nañu, dañuy dem léegi ñu dem jàkkaarloog askan wi, bu ko defee tàllal leen suñu micro, laaj leen seen xalaat ci discours président de la république, après ñu dellu si.
Alhamdulilah, ginnaaw bi nga ma tàllalee ni micro bi, li nga xamante ne moom laa retenu si discours président bi. Président la buy waxee, il faut que ñu déglu ko lu muy wax, loo xamante ni njëriñ askan yi la. Mais li ma mën a jàngate, loo xamante ne li jëm si mbas mi, loo xamante ni coronavirus bi lëmbee réew mi, lu mu wax si foofu rek si côté santé bi, am na loo xamante ne vraiment gis nañ ko, mais lu bëri loo xamante ni nag dañ koy dégg ni si rajo mi, en réalité askan yi gisuñu seen bopp yi foofu. Parce que lépp loo xamante ni wax na ko, su fekkente ni bëgg nañu ñu gëm ne carrément réalité la, am na loo xamante ne war nañ ko xam, war nañ ci gis suñu bopp foofu. Immigration ni loolu manque de kii la, efficace la ci gouvernement bi. Côté santé bi dafa waroon a nekk particulier boo xamante ni à part la. Waaw, santé bi bokkul, jotewul ak politique bi dara.
Dañu jeune nga ngoo ko jàkkalewul du dem. Moo tax gars yi di dugg si ay kër géej yeeg di lijjanti pour dimbali seen waajur. Am waruñu woon sax xaar gars yi di dugg si gaal gi. Yaa ngi dégg, ndax ku nekk day wax soxlaam, gars yi di la jàkkale, ñi yor xaalis boo leen waxee seen soxla di la dimbali, di koñe nit ñi. Te Sénégal ak Sénégal ñoom ñëpp ay mbokk lañ. Tey ni nga ñëwee si yow di la wax sama soxla, na nga war nga dimbali, te ko nga dimbale, dimbali nga Sénégalais yi. Yaa ngi dégg, loolu ngay doxal dëkk yi. Te da nga suñu dëkk yi tamit, wax dëgg Yàlla, xii naa juddoo, xii naa ŋàggee, waaye dese naa kontaan. Ndax imagine, xoolal liggéey yi, boo xasee ngay def ay fleur, da ko war a roose, toppatoo ko, dimbali ndaw yi, ëllëg Sénégal gën a neex. Waaye Sénégal léegi boo xoolee léegi xol yëpp xat, ku yor di la ngay, boo liggéey doo am. État gi am na lu mu liggéey tali gi, waaye nga liggéey Sénégal moo toll koo xamante ne kenn mënu ko jeexal. Ku si toog da ngay defar, ku si toog da ngay defar. Waaye avant defar mooy ñu jàkkale ndaw yi ñu mun a liggéey, toppatoo seen waajur. Comprendre nga? Loolu moo njëkkee seen, moo njëkkee defar tali yi. Waaye am na kër yoo xamante ne bu ñu ndekkee duñu añ, bu ñu reeree duñu ndekki, dund dund gu métti. Yaa ngi de, sa doom bu ñu jàngul école ñu génnee leen, goolom xeel ñu génnee leen. Kon il faut kilifa yi jàkkale jeunes xale yi pour ëllëg dëkk gi neex. Xool Europe, xale gu si juddu da lay yor, da lay jokkate go nga normal lëg tout. Waaye xii naa gisee jeunes yi di dugg si gaal yi di rey seen gokk, ah ñàkk ku leen jàkkale ak dund gu ñuy xam nga rek dëkk lu méttee ni yëg ni. État gi nañ ñu gëstu ñun ndaw yi, surtout nga ñun xale yi nekk menuisier, ñu gëstu ñu. Nga guddee dañuy legal, mu legal ñu chaque weer ñu fay ko, ñu fay ko. Yaa ngi dégg, googaa nag Sénégal dina neex, googaa nag képp ku am soxla ñu fajal la.
Waaw, li ma si jàpp bëri na parce que bon, surtout affaire ndox bi man gën na ma intéressé, parce que ñun zone bi ñu dëkk nii mënuñu sax am ndox. Te bon, am na lu bëri lu mu si wax, affaire mbas bi tamit wax na si. Mais daaw boo xoolee ñun Sénégal, mbas bi février mars la dugg Sénégal. Mais dama jàpp ni niñ si waroon taxawee, bu ñu ko taxawoon, peut-être xëy na affaire bi du ñu gàllankoore ni mu ñu gàllankoore daal, parce que ñun affaire bi dafa affecté suñu économie. Bon, ci côté yëpp daal, dëkk bi nit ñi sonn nañu, te ndimbal bi dañ koy wax rek mais des na daal. Donc te population bi suñ leen gënee jàppale daal dina dem, te ñu bàyyi politique politicienne bi daal. 2020 mën nañ wax ni amul dara lu ñu réaliser, parce que mbas bi mars bi mu commencé am rek, presque dëkk bi nit ñi liggéeyatuñu, presque nit ñi toog nañ 10 mois liggéeyuñu. Donc boo gisee lu fi président def, maanaam xanaa mooy plan de résilience bi mu wax ni def na ko, génne 1000 milliards. Te bon, loolu boo xoolee tamit population bi ñii dan naan la gis nañ ko, ñii ni gisuñu ko. Te ñun li ñu gis mooy affaire fa mu war a àgg yëpp àggu fa daal. Ñun loolu lañ jàpp. Te buñ sañoon daal président gën a dimbali Sénégalais yi, parce que les Sénégalais sont très fatigués. Te loolu Kéba Mbaye waxoon na ko 1981, boobu ñun ay tout tànk lañ, te tey la gën a fës daal. Les Sénégalais sont très fatigués. Ñun nag duñ ay politiciens, dañuy wax rek te Yàlla tax.
Mais sénégalais yi sonn nañ lool. Waaw, Yàlla nag moo ñu mën a dimbali, yal nañu Yàlla dimbali, peut-être jaare ko ci moom ak ñi muy liggéeyee lool. Waaw, faraluñ ko, faraluñ keneen, ñun Sénégal lañ faral daal, Sénégal daal lañ bëgg mu dox.
Dañ jàpp ni protectionnisme la nag, wax dëgg Yàlla mën naa am ñu juum, mais loolu lañ jàpp. Parce que bu chinois bi ne moom mënta jaay ba tax état bi ñun conteneur yi ñu daan importe mu yokk ci 50% ci tarif douane bi, wax dëgg Yàlla daf ñuy metti. Parce que ñun ay doomi réew mi lañ, yàgg nañ fi. Ah, lu ci bari, lépp lu ñu am wala lu ñuy dundalee suñu njaboot, lépp ci karo yi lañ koy amee. Buñ ci jógee aussi ñu tegal ñu conteneur bu nekk lañ daan fay ñu dolli ci 50%. Ah, wax dëgg Yàlla day métti ci jamonoy corona, loolu day métti. Donc li ñu mën mooy continuer discuter ak état bi rek, parce que mooy sunu état quand même. Li ñu mën mooy continuer discuter ak moom, waxtaan ak moom. Dans un premier temps gisoon nañ ministre du commerce, gisoon nañ le directeur du commerce, dem nañ gis directeur des douanes, gis DOD mooy directeur des opérations douanières et tout. Promettre nañ ñu dinañ wàññi hausse bi, mais nag ba léegi loolu c'est pas effectif. Te mu xam ni ñun ay doomi réew mi lañ, suñuy entreprise lañ yor, fii lañ créé, demuñu fenn. Lu ñu am aussi fii lañ koy investiraat. Ah.
Mu ngoog kon ñu tàllaloon suñu micro askan wi ngir laaj leen seen xalaat ci discours à la nation bu président de la république def démb. Moom nag njiitu réew mi mu dellu si woon ci point yu bëri, askan wi tamit am ci ay xalaat yu wute. Gis ngeen ki njëkk a wax, wax na ci Covid 19 bi ak ni nga xamante ne noonu lañ ci waroon a jiitalee ñi nga xamante ne ñoom ñoo di docteur yi, di fajkat yi, jiital leen ci wàllum communication bi, bàyyi leen ñoom ñu dérouler. Bu ko defee askan wi ci la ñu gën a am confiance par rapport ak mbas mi ak liñ leen ci wax yëpp. Gis ngeen tamit tase nañu koo xamante ne moom ci jaaykatu karo yi, seen association bi nga xamante ne moo leen ëmb ci réew mi, moom kilifa la ca. Li mu wax ak tarif douanier yi nga xamante ne jamono ji teg nañ ko seen kaw te mu diis lool ci ñoom, jotuñu itamit li nga xamante ne moom moo di ndimbal bu jugee ci état jëm ci seen secteur boobu di wàllum importation caro. Ñeneen ñi tamit yëkkati nañ seenu xalaat joxe ko par rapport ak discours bi mu nekk loo xamante ne moom la Maken TV wàcc tey taataanal leen ko fii ci Ndakaaru ci askan wi. Ñenn ci ñoom kon ñi yëkkati seen kàddu jëmale ci discours président de la république. Ñu leen di gërëm bu baax, di leen sant kon di leen dig daje ci yeneen jotaay wala ay waxtaan yoo xamante ne danañu ko amal ci télé bii ngeen tàmmu di Maken TV.